Numéro 1 mi ngi jëm ci gouvernement bi. Gouvernement bi nga xam ne ñoo jël suñu nguur jox leen pouvoir yépp, jox leen alal ju bëri, teg leen ci ay conditions yu baax, jox leen kër, jox leen oto, jox leen budget, lépp pour ñu liggéeyal askan bi. Te pouvoir yi nga xam ne yépp jox nañ leen ko ak alal ji leen jox yépp doyu leen, ñu ngi continuer di sàcc suñ ay milliards. Alors que bu ñu gisee ñu ne 60 ans d'indépendance, ñuy am problème ndox, nit ñi amuñu lu ñu naan, suñu yaay yi ak suñu mag yi di dem di wuti ndox, di yanu ay paan, di dox ay kilomètres di wuti ndox. Dëgg-dëgg li dafa ñaaw. 60 ans d'indépendance mënuñoo am électricité bu doy ak suñuy milliards yi ñu leen jox, fu ñu ko dugal? Coupé suba, coupé ngoon. Ñu bari ci askan bi di jànkonteeg problème courant ak problème ndox. Gouvernement bi, liggéey leen ci yërëm askan bi. Ci beneen côté, 60 ans d'indépendance, ñuy continuer di jàngee ci ay abri provisoire, ay abri provisoire yoo xam ne bu dee taw wala bu dee ngelaw kenn du jàng. Njàng mi joxuñu ko gëddaam, jàngalekat yi joxuñu leen seen gëdd, te am njàng mooy développé am réew, te ñu ngi fowee suñu am njàng. Ngir Yàlla yërëm leen ñu te bàyyi alal ji ngeen di pasar pasaree, te ngeen dugal ko ci doomi réew mi, dugal ko ci njàng mi, dugal ko ci ndox mi pour ñëpp mën a am ndox, mais tamit dugal ko ci courant bi. Mais est-ce que ñun sax am nañu indépendance? Comme que France mooy continuer di ñu digal ñuy def ak di ñu tere ñuy bàyyi. Mais est-ce que Sénégal wala yenn réewi Afrique yi, est-ce que am nañ président? Comme que ndigalu France rek la ñuy xaar, il est temps ñu moom suñu bopp. Ay waay, dimbali leen ñu ci bàyyi suñu milliards yi ngeen di sàcc ak di ko luubal, te ngeen jël milliards yi def ko ci askan bi tax ñu fal leen. Président, justice bi na jaar yoon, ñu yemale ñëpp te bàyyi kumba am ndey ak kumba amul ndey.
For me, when I'm watching on television and I find our leaders who should have been working together all along to address these problems that commonly affect their countries wait until they are invited to go to Europe to sit there and just
Te yéen njiit Afrique yi, ngeen jël seen responsabilité di doxal seen réew, di jël seeni dogali bopp. Il est temps.
We are there for a photo opportunity. We are happy to sit there in Paris with the president of France and address and just talk about addressing problems. It doesn't make sense that our leaders cannot get themselves together to address problems affecting our people. It doesn't make sense.
Do you think that justice
Pensez-vous qu'il y a une différence?